Benn française moo dee par accident camion malien yi.
Touristiquement Sénégal xam nga ça fait partie de la maanaam peu importe ethnie bu ma nekk, peu importe race bu ma nekk. Léegi maa ko géré carrément. Eh Big Boss. Dafa ne bu ñu caméra ma ne ko déet.
Ah lébu léegi nag ah. Ah yeah, nice ah yaa ngi ndogu cool ah. Kon ba ci kanam. Cheikh Saad Bou. Al Basir. Ay toog ñu ndogu.
Balaa ñuy dee fi foog ñu dem dee fële.
Comme ndogu waaw, li may jaay bëri na de. Su ma ko lim sax naa fi jóge. Am na ay thon, petit pois, sandwich, yëpp daal ma koy jaay. Ay omelette, ñebbe, petit pois, spaghetti, lépp daal ma koy jaay. Café Touba, kinkeliba. Non, koor gi moom doxul noonu par rapport ak avant koor gi, mais koor gi moom doxul noonu, mais ñu ngi sant Yàlla daal. Waaw, mais doxul noonu. Te koor gi tamit dafa tombeeg lépp ñu yokk ko, lépp a cher, marché bi lépp a cher. Da ngay jaay pare doo gis dara, mais da ngay dem ak sa jom rek ak sa courage, mais daal doxul daal mooy loolu.
Waaw grand bi grand kaay toog ñu ndogu. Grand frère kaay daaj ñu.
Moo neex na ko ne kaw may gàlloon. Naari la ah.
Man bett yaa. La mama ñaata kilo mburu la?
Benn kilo ak 100.
Poobar, ketchup, kaani, lépp.
Waaw, lu ci ëpp nag sandwich laay jël, mais tey moom laay jël petit pois ak kii quoi, nen baxal. Mais lu ci ëpp su ma ñëwee sandwich laay laal quoi, mais nen baxal dama ko jël lekk ak petit pois, looloo tax tey ma commandé ko.
Waaw, c'est Dior. Dior dafa nekk nit ku baax ba pare li muy jaay set neex, nit ñi bëgg ko. Depuis bi ñu fi ñëwee ba léegi, macha Allah, affaire yi moom nice quoi. Ñu ngi lekk, ñu ngi sant suñu bopp, mu ngi accueillir, mu ngi tegal jus, mu ngi tegal lépp daal. Dinañ lekk, dinañ naan, dinañ am lépp.
Mohamed amul benn instant boo ma ne la sa yaay laa war a xool mu ne ci leneen.